Souhaité que je parle en wolof. Un petit résumé de ce que j'ai dit. Maa ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant ñi fi nekk ñëpp, di ci jiital monsieur le président du Conseil supérieur de la magistrature, kóolute gi mu am ci ñun ba bàyyi ñu fii 8 at ak 8 weer. Santaat ko ñaari yoon ci kóolute gi mu am ba indi ma foofu ci wetam, jàpp ni xëy na mën naa am lu ma ko xelal ci wàllu yoon. Di sant ministre de la Justice ak ministre de la Justice yi ma liggéeyal loolu yépp, nga xam ne ku ci ne cofeel lañ moo amoon suñu diggante ak jàppale, ñoom ñépp, amul kenn ku des. Di sant aussi monsieur Lassana Diaby Siby, nga xam ne bi ma nekkee fii procureur pendant 8 ans et demi, wan na ma cofeel, wan na ma oyof. Am na ñoo xam ni xamuñu ni sax procureur Serigne Bassirou Gueye am na kilifa bu tudd Lansana Diaby Sy, ndax loo mën la wóolu naa la, wóoluñu, jàppale ñu, dañu defal. Maa ngi sant aussi ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyandool, muy magistrat yi ak ñi dul magistrat, ak sama waa parquet, jigéen yi comme góor yi, chauffeur yi, garde corps yi, personnel nettoyage, avocat yi, ñépp ñi nga xam ne ñu ngi leen, gendarme yi, policiers yi ak ñoom ñépp, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Comme li ma leen wax léegi nag, sant moom dañuy wax wàññi boo gis am na jàppal diw, am koo xam ne dama koy gërëm. Nga xam ni defe naa bu ngeen xoolee magistrat parquet yi, xam ngeen ne ay jongama fi nekk. Waaye bu ngeen bëggee xam ci ki may wax ñii, da ngeen di seet seen jongoma, ngeen multiplier ko par 1 milliard de milliards. Soo ngeen ko defee, di ngeen xaw a séen moom ni mu mel. Ma koy sant ci jàppale yi, ndax 8 at ak genn wàll nga toog, fajar nga jóge sa kër, guddi nga fay delsi, foo toll yaa ngi si téléphone. Loolu moom mu toog téye xale yi, téye kër gi, dama ko ci remercier te da wax na nag jot na nag ma dem xaw ko jàppale tuuti. Maa ngi koy gërëm, maa ngi koy sant, di wax ni ñi nga xam ne ñi ngi jooy ak yooyu, seeni larme na arrêté, xam ni fii dañu sorente rek, mais après dañuy continuer waat ci yeneen anam. Maa ngi gërëm Amady Diouf, sama mag, te moom war a sama mag, sama remplaçant, di wax ay témoignages yu baax yu mu yàgg def ci man. Waaye seere naa ko, nit ku baax la, nit ku gore la, mais nit ku am xam-xam la, nit ku dëggu la, nit ku jub la, nit ku bëgg lu rafet la. Li tax ma kontaan nag ci moom mu remplacé ma mooy liggéey liggéey bu toll ni bii ñu liggéey ba pare, war koo teg ci loxoy koo xam ne dina yokk lépp, lépp gën a baax, lépp gën a rafet, lépp gën a jekk. Loolu moom dafa nekk mbégte, muy bànneex bu leer ci man, te loolu moom laa fiy bàyyi. Moo tax maa ngi koy gërëm te di ko ñaanal Yàlla mu may ko wér, jàppale ko, defal ko ay xéewal yu bari. Loolu daal daa xalaat ni xëy na waroon naa ko mën a wax. Youssou, xaw ma mat na wala matul. Merci.